Jàngatu Baay Cheikh, altine bu jot ci UCAB FM.
Mbokk yi, asalaamualeykum wa rahmatullah. Mbokk yi, coowal bulletin blanc yi jeexagul, mbokk yi, ndax kat 100 boo jël 77 ya jox loxo bulletin blanc yi, du mooyu beneen liste bi. Mbokk yi, ana luñ ci war a jàngee, mbokk yi? 2014 lu jege 20,000, 2022 lu jege 40,000. Mbokk yi, fii ak 5 at ñaata lay doon, incha Allah? Ndax duñ ci def ak taxaw seetlu? Damay laaj rek, mbokk yi, ku xam wax ma. Waaw, ñi nga xam ne dañoo jóg taxaw temm ci ñu bañ a jàngee dara ci bulletin blanc yi, di gëmloo nit ñi ne waxuñoo ki jiite liste bi, ki jiite réew ma la ñuy waxal, waxuñoo ki jiite liste bi, dañoo gëmul Serigne Touba moo tax. Ay way ndaw Samba, 100 boo jël 77 ci ñi nga xam ne ñoom nga jiite jox loxo bulletin blanc bi, ñu jàpp ne du dara. Lu xew, mbokk yi? Ku xam wax ma. Dañoo bàyyiwul xel 2 at yii jàmbat li askan wi jàmbat ci rajo yi. Dañoo bàyyiwul xel 2 at yii jàmbat yi askan yi jàmbat ci réseaux sociaux yi, ci vidéo yi mel ne tulle ak màlle ci 3 at yi, mbokk yi, ci ne ci ay jafe-jafe, te ñi ñu jàpp ne ñoo leen war a génne ci jafe-jafe yooyu gisuñu leen. Mbokk yi, tey ñu am occasion bu ñu wanee seen naqar googu, tàllal loxo bulletin bu weex bi, ñu bëgg laa gëmloo ne waxuñoo ak yow. Ku jiite njaaxaanaay ngay tëddee, kuy wax lu la neex ak kuy wax lu la naqari ñoom nga war a yemale. Ndax lan? Li la war a ñor mooy li gën ci dëkk bi. Mbokk, jamono weesu na fooy jiitee ay nit te du ñu lijjanti na nga leen jiitee ak foo leen jëme. Mbokk yi, jamono weesu na fooy jiitee ay nit di tànn ña ngay waxal ak ña nga dul waxal. Jamono weesu na di jiite ay nit di beddi ñenn ñi, di ànd ak ñenn ñi. Mbokk yi, loolu képp buñ ci yemoon ci jàngat mu jur njëriñ, mbokk yi. Ndax danoo war a tabaat liste bu yees? Ndax dañ fee war a bàyyi li fi nekkoon? Ndax kat nañu bàyyi xel ne 100 boo jël 77 tàllal loxo bulletin blanc bi, ëllëg nga xëy dem di leen laaj loo defaree dëkk bi, mbaa duñ la wax ne ñun ñaari bàyyi lañ ko séqal. Waaw, ñooñu doo leen déglu, ñooñu doo leen bàyyi xel, ñooñu doo leen gën a jege. Ñu ne la du dara, ñi lay wax ni du dara ak du yow, yéene wuñ la ndam, yéene wuñ la jàmm. Boo ñu joxee la ñu yoroon, dootuñu def lanu defoon. Dëkk bii mooy deuxième ville du Sénégal ci wàllu koom, di deuxième ville du Sénégal ci li fi yeewoo ci ay doomu aadama. Kon jot na ñu waxtaan ak waa dëkk bi, waxtaan ak borom xam-xam yi, jiital leen te déglu leen, ñu xam ne vote farata la. Képp ku yeewoo ci dëkk bi ak koo mën a doon, da ngaa war a xëy dem wote ji, ndax farata la. Waaw, lu tax saa bu laaj bokk moomee li jotee, ay mbër jóge fu nekk di kañ seen bopp ci ne ñooy doomu dëkk bi, di kañ seen bopp ne ay taalibe lañ, te beneen parti la ñuy utal? Saa boo leen joxee, keroog nga leen di gëj a dégg, keroog nga leen di gëj a gis. Électorat Touba mat naa bàyyi xel, mbokk yi, ndax kat ku ñu woteel yaay gañ. Lu tax ñuy yóbbante? Lu tax ñuy bootu? Lu tax duñu wut suñu liste bopp? Bu dagaan baatu askan wi jotee ca pencum ndaw réew ma, ñu yóbbu suñuy liste ak suñuy député, ba juróomi député yi nga xam ne ñoo nekk ci département bi ñoo leen di tànn, seet ñi nga xam ne ñoo gën ci dëkk bi, ñu jiital leen. Ndax bu ñu yoroon suñu liste bopp, juróomi député yi nga xam ne joxe nañ ko te kenn xamu leen ci dëkk bi, kenn xamul it liñ liggéey ci dëkk bi ak luñ jëriñ dëkk bi. Mbokk yi, nañ wut sunu liste bopp, di wutal sunu bopp te bàyyi bootu bi, ndax kat yóbbante galgal moom ubbul làmb.
Jàngatu Baay Cheikh, altine bu jot ci UCAB FM.